To you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Neexul jàllal na leen, ku mu neexul toppal na leen. Sama xol bi yow yaa ci ne, ndax sa mbaax ñépp ñoo ko seede. Mama Toch, yow yaa ko waral lii lépp. Di la souhaiter un très très joyeux anniversaire, di la wax li nga bëgg sa xol yaa ko xam, yal na la ko Yàlla may, Yàlla ubbil la buntu wërsëg, Yàlla may la borom kër bu baax, borom kër bu am yërmande, ku gën ci yow, gën ci say njaboot, gën ci say waa kër. Yàlla fay la sa xol, ndax Yàlla bu la fayal sa xol lu baax rek ngay am, ndax dangaa baax, def ni sa bopp. Woon nga ne ah Fama kat sama rakk rek la, maa ko mag, waaye defoo ko, danga maa def jàpp ma ni sa bopp. Lu ma bëgg su boobu ngoon yaa ngi siy daw, fu ma lu may metti lu ne nga taxaw ci, malgré la distance yaa ngi fi subaak ngoon, guddeeg bëccëg. Lu ma wax lu ne rek nga ànd si, di ma conseiller, di ma diggal lu baax. Loolu nag ku baax rek moo ko mën, te ñépp ko seede, muy Khadija, muy Fatou Faye, muy Nogay Mbay, di Alima Chidit, ñépp ñépp, bàyyuma kenn, ñépp la ko seedeel. Bu ma soñoon nag vidéo bi su ma koy def ma Khadija ñoo fi nekk, ndax lu yàggul ne dëgg la. La preuve moo fi jóge barki démb, jóge ba New York ñoo seet si ma. Waaye nag si bésu anniversaire bi tey moom sa bés rek la, loo bëgg lu ne rek ci la ñuy woy. Bu ñu sañoon nag teewe ko, ñun ñëpp ñu bokk di ko féete, waaye Yàlla dogal ñu nekk fii, nga nekk fële. Moo tax nag ma ne xaar ma def sama vidéo yónnee la ko. Xol yi fees, mënuma sax wax, xaw ma sax lu may wax, ndax sama xol dafa fees, ndax dangaa baax. Dina ñaanal rek li nga bëgg sa xol Yàlla may la ko. Xam naa ni nag dina la ko may, en plus teg ci ñu bokk weer bi nga ubbi ko ma koy tëj. Anniversaire bi moom happiness rek. I love you, Mama Toch, on t'adore, je t'adore, tout le monde t'adore. Happy birthday to you, ta fille chérie. Ah.
Joyeux anniversaire à Coumba Traoré, notre maman chérie, notre sœur, notre amie. Ñu ngi lay ñaanal gudd fan, wér gu yaram, jàmm, tawféex, mucc. Di la ñaanal réussite ci lépp looy sumb, Yàlla may la ci réussite. Di la ñaanal Yàlla may la jëkkër ju baax bu gën ci yow, bu lay yërëm balaa at bi di jeex nag. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax bi ma boolee ak yow, bi ma xamante ak yow, parce que bi ma xamante ak yow ba léegi ay conseils yu baax nga may conseil ci lépp lu ma nekk, yaa ngi ciy xam, di ma soutenir ci moment de bonheur yeeg lépp, yaa ngi ma ciy soutenir, di ma jàppale bu baax a baax a baax. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di ko sant, di ko dollee di sant bi ma boolee ak yow. Di la ñaanal nag lépp loo bëgg ci lu baax, yaa xam sa xol, Yàlla na la ko Yàlla defaral ci jàmm. La waxaat encore joyeux anniversaire. Cadeau bi nag dina ñëw incha Allah.
Ah, tey nag mot d'ordre bi lenn kese la, juste dire un joyeux anniversaire à ma grande sœur, sama xarit, suma wóllëre, suma genn wàll, Coumba Traoré. Et que bëggoon naa nag jël suma temps frankulaay, waaw, taggal la say maam, wax la yaay kan, ndax jar na ko, royukaay nga et que ku ñëpp fonk nga, ku ñëpp sopp la. Donc my sister, happy birthday, enjoy ce jour bu tey bu baax a baax a baax. Donc maa ngi lay bëggee et que di bëggee aussi waa Dégg Daaj, di bëggee ñoom Fatma, Khadija, ñoom Fat Faye et d'autres là. Donc merci.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. On va chanter ensemble.
Joyeux anniversaire, Mama Toch. Dama lay wax rek, never change, stay the same. C'est pas évident nga ne xam bu la neexoon nga ne doo suñu moroom, xam nga yaa ñu mag, ñàkkal ñu fayda, mais defoo ko, dañ ñoo ñëw jàpp ñu, def ñu comme sa bopp, di ñu conseil tout le temps, xam nga Ku si toog connecté wul sax Facebook nga woo ko xool si lu mu nekk, tout ça c'est vraiment touchant. Affection boobu nga am si ñun nag bu ko raw lañ am si yow, te di la wax ne bu la dara tax a changé, stay the same, ni nga mel ni noonu lañ la bëggee. Te nga xam ne ni tu es une personne très spéciale, parce que boo spécial toon nit ñëpp duñ ñëw naan Mama Toch, Mama Toch, Mama Toch. Sa oyofaay ak sa gentillesse ma waxal loolu. Nous aussi jàpp nañ la te duñ la mës a bàyyi. Tey nag bés bi sa bés la, defal lu la neex, xoolal lu xew ñoo ko res ñun tes enfants. Bon, joyeux anniversaire encore, happy birthday. I love you so so very much. One love, you are the best.